Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bop Yalmbin Nafio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Tey bi couleur bi nga génn, ban façon couleur la bi?
Xam naa ne moom.
Lan la kii, ban couleur la def?
Xam naa ne xëy na bu ma jege woon seetu sax xool ban couleur la. Waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Laf cat.
Jërëjëf kilifa.
Laf cat. Acca bo Abdoulaye, bismillah.
Ma ngoog, yéen kaay yu bari xëyandoo tey mbirum dialogue, waxtaane réew mi ci wàllu politique. Yéen kaay bi ne fileek ay fan njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene ci soobu. Walf Quotidien ci googule dialogue mun nañ ca séntu ngir dooleel premier ministre. Yéen kaay bi xëy di alerté ne bu fekkee ne jóg nañu ngir dooleel premier ministre Ousmane Sonko, ndax loole du indi xaajaloo ci kilifteef gi diggante njiitu réew mi ak premier ministre. Yéen kaay bi di Walf Quotidien, Abdou Fall jotoon na ci artu nañ ci def ndànk ci bile mbir. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien, ci jamono joo xamante ne Turbine amal na ci taxaw seetlu ne agenda bi nga xamante ne moo làqu ci googu lépp dialogue politique bokk na ci xool nees mun a def ba gën a dooleel moo xam président bi, waaye nag premier ministre ñu gën koo dooleel. Yéen cabinet li ni mel bu amee mun naa jur njeexital bu mag a mag, bu ñu sukkandikoo ci professeur Sidi Alpha Ndiaye mi ci amal njàngat ak artu jëm ci ni nguur gi fas yéene doxale ci ndombol tànk ak doole ga ñu bëgg a jox premier ministre. Yéen cabinet yor yor gi ne premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko ma nga woon ca Burkina Faso. Waxtaan gu yaatu nag la seq ak télévision Gafane, waxtaane na mbirum Afrique. Bokk na ci ne nees mun a def ba Afrique mun a moom boppam, mun a itamit demal boppam, gëm boppam ci wàllu googe ca la ñu nekk, ndax Thomas Sankara daanaka wane na yoon wi tey royukaay la ci li ni mel. Franc CFA bi nag gis na ne moo gàllankoor Afrique ci lu bare bari. CEDEAO nag, Ousmane Sonko premier ministre jot na leen a soññ ngir ñu fexe ba xoolaat seen taxawaay ba na indi féewaloo ci Afrique, ci réew yi nga xamante ne ñoo am jafe-jafe. Yéen kaabi di Sud Quotidien mooy tëddiku jafe-jafe moo sooke mu joxe ndàmpaay, bokk na ci caution goo xamante ne teg na ko démb ci taabal ji, mu toll ci 57 million. Yéen cabinet Ndeye Saly Diop, jor nga ñu dénkoon wàllu jigéen ñi ca nguurug Macky Sall, démb la ko commission bu haute cour de justice jot a déglu. Lañ koy toppee bokk na ci njuuj njaaj ak jalgati jëmoon ci koppar yi waroon a jëm ci mbas ma di Covid 19, waaye nag mujjut a dem kaso, ñibbiwaat na këram ndax la mu joxe. Yéen cabinet Le Quotidien, caution ba ko sowe moo tax mu am bàyyi négandiku, bokk na ci yoon a koy may gët ci jamono ji. Yéen cabinet Ndeye Saly Diop jukki na lu toll ci 57 million. Am na yeneen ministre ak DAGE ak fournisseur yoo xamante ne mañ nañ leen cër gi ni mel. Ku bëgg mooy tëndiku kaso mun nga teg ci taabal ji lu dun lu sakkan. Mu ngi ci yéen kaabi di Point Actu ne bokk na ci sax mandat de dépôt yi ñu bari ñu ngi koy moytu ci jamono ji, ndax Ismaïla Madior Fall dina ca demam déet, ndax day doxee caution déet. Ndeye Saly Diop moom def na li ni mel, 57 millions la teg ci taabal ji. Yéen cabinet gis nañu Mamadou Racine Sy itamit li ni mel la def, lu toll ci 797 millions la teg ci taabal ji ngir mun a moytandiku kaso. Yéen kaay bii di L'Observateur ne Lat Diop jëlee nañ ko ca kaso gamu ne, dégluwaat ko ci beneen dossier gu bees tax, bokk na ci mbirum 500 millions lañ koy toppee. Bu ñu sukkandikoo ci promoteur immobilier bi di Ousmane Ba mi xamle ne mbirum appartement la goo xamante ne jëm na ca Almadi. Loole nag nam ca doxale moom Lat Diop ba tax na coowal 500 millions yooyu lee teguwaat ci ndoddam. Coow geneen mu soxal Ismaïla Madior Fall, yéene cabinet mu ngi ci guddi gu bër setagul, talaata gu yéeme la nar a dund tey, ndax daañ ko déglu ci haute cour de justice. Bokk na ci lañ koy toppee mbirum guerre, maanaam corruption. Yéene cabinet ndax dina ñibbi këramam déet, waaye nag ña ko jotoon a tuumaal jege ko lool ña nga ndungu seen ña nga sous mandat de dépôt. Yéene cabinet Source A bokk na ci chroniqueur bi nga xamante ne mooy Abdou Nguer génnagul kaso, am na yeneen i charge yoo xamante ne tegaat nañ ko ci ndoddam ci ay tuuma ak plainte, ba tax na dossier am gile gën naa diis gànn. Mu ngi ci yéene kaabi di Source A. Yéene kaabi di 24 heures di ñu dégtal politique bu bees goo xamante ne war nañu seggaat géew politique u Sénégal ngir xool ñi ci war a politique ak ñoo xamante ne daanaka ma riirandoo rek moo leen tax a jóg. L'évidence gis ne dialogue politique bi ñuy amal 28 fan ci weeru mai gi ñu ne daanaka dina mun a jur njeexital ci politiku Sénégal.
Mun nañu gis xayma bu bees ak doxalin gu bees ci kàngamu politique yi. Yéen kaabi di Le Soleil xëy duñu fàttali bëccëgu 20 fan ci weeru mai 1970, 20 mai 2025. Yéen cabinet 55 at yi nga xamante ne ci la ñuy féete Soleil, suñu quotidien national. Yéen cabinet kàngam yu bëree bëri jaar nañ ci ngir mun a jëmmal métier tasum xibaar. Yéen cabinet di Walf Quotidien taxaw nag amal taxaw seetlu ci lu mu gis fan yi ay doomi aadama, ay footballkat di faatu ci terrain. Yéen cabinet bu mujj mooy capitaine bu US Ouakam, Madiouf Ndiaye, faatu ci anam yu doy waar ci match gi doxoon ci diggante Ouakam ak Oslo. Yéen cabinet ana lu sooke li ni mel, docteur Mbaye Paye joxe ci xalaatam ne bokk na ci protocole ak médical, certificat médical ak yi nga xamante moo war a am laata footballkat gi di dem ci terrain bi, lu nu war a mun a soy saytu la. Jibril Wade moo xam le ne itamit dina jafe lool li nga xamante ne mooy saay su ne équipe yi ak médecin yi war ak toppatoo gi ci war ñu mun ko cee amal, ndax bari na ci ay footballkat yoo xamante ne seen wér-gu-yaram du demee noonu te saay su ne ña nga ca terrain bi. Loolee nag faral di jur loraange ci terrain yu Sénégal, saay su ne ñu gis footballkat gu ñàkk bakkanam. Ci noone sax ca US Ouakam rongoñ yi ba léegi feraguñu ndax génnub àdduna ndem si Yàlla Madiouf Ndiaye.
Abdoulaye, rafet na.
Jërëjëf.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.